Dal leen ak jàmm. Li nga xam ne daal dinay xew jamono ji fan yi yëpp, responsable bi duñ si génne état, duñ si génne kii di président Macky Sall ak gouvernement bi nga xam ne nag daal di leen di fal. Vidéo tey bi si loolu la ñuy àddu. Ana lan moo ko waral? Ndax kat nag 2021 ba léegi ñoom daal seen ab xeex jëmu si kenn ku dul président Ousmane Sonko. Dañ leen a fal ngir ñu daal di liggéey réew mi, jëmale kanam réew mi, waaye noono 2021 ba léegi daal seen ab xeex li ñuy teg yépp nag waroon ko jëmale si Sénégal mu avancé jëm kanam, xool njàng mi ak yeneen xeet, ñeneen mbir yëpp ni nga xam ne noonu la war a doxee, doxewu ko. Waaye nag loolu lépp dañ koo jublu rek song kii di président Ousmane Sonko. Ñoom daal nañu fexe rek ba moom bu mu bokk si élection présidentielle atum 2024. Mu nekk nag lu doy waar. Ñu bàyyi leen ak vidéo bi ngeen teelu révélation yi nga xam ne nag def nañ ko si. Te nag yile révélation nag dafa nekk révélation yu am amoom solo, nekk ay jàngat yoo xam ne Sénégal lam daar bi ñoo koy faral di def. Jaa ngeen jëf.
Jiite dañoo fayit ci 5 at yi ñu passé. Suñu président, dernier mandat bi, defu ci dara lu dul xeex. Tous les moyens sont bons. Bi ci gën a grave mooy depuis 2021 ba léegi, état bi dafa jël bëtam ak moyen ak possible yi mu am yëpp jubal ko ci Pastef. Nañu waxante dëgg, liy dee ci géej gi, boo xamul ni mu toll, gis nga boo génnoon Sénégal nga dem Nador, waxuma la Dakhla de, Dakhla amul problème, boo yéegoon ci montagne Nador yi, non, Hadj Malick, El Hadj Malick Cissé, di nga jommi. Suñu état bi xamul lu xew, yoonam nekku ci, bëtam yépp mu ngi ci Pastef ak Ousmane Sonko. Ndella Madior Diouf bu faraloon Sonko benn benn point, kon état bi démantelé na kiiwam yàgg na. Boo gisee muy attaqué, di attaqué Sonko, di attaqué Pastef, di attaqué, xam nga lan la woon? Dafa doon fant buntu di yett beneen buntu. État bi xamul. Ndella Madior bu bëggul nga xam lu nekk ci biiram, doo ko xam. Am na jigéen ñu bari ñu génn di ko wax. Ndella Madior, li mu bëgg nga gis, loolu ngay gis. Est-ce que xam nga am na ñu gën a garaaw Ndella Madior ñu ngi biir Sénégal? Ñii ay kilifa lañu, am na ñu leen topp, ñii leneen ñu ngi ci yu des bizarreries. Waru Mama Touré. Sénégal dafa toj. Suñu état bi fi mu waroon samp ay bëtam, samp ko. Ngeen naan gi ci ay ministre, ñooñu duñu problème. Du loolu mooy seen problème. Mooy yéen ku ànd ak Ousmane Sonko, Pastef, ngeen dóor, tëj, lijjanti ay téléphone, ay écoute téléphone. Te ku ànd ak état bi di saaga Ousmane Sonko, doo leen ko wax dara. Loolu mooy seen problème. Problème bi mooy da ngeen waroon xool Ndella Madior depuis kañ. Ñun ñaata at ñu ngi leen di wax Ndella, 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 Ndella. Da ngeen ñoo faale, da ngeen ñoo déglu. Yéen seen yoon dafa nekk ci lu xew ci dëkk bi. Yéen seen problème yëpp mooy nu ngeen fexee ba sampaat fi keneen pour mu protéger seeni arrière. Loolu mooy problème bi.
Parce que man, je dirais que les avis sont partagés, hein, parce que Jaxate ak ñi nekk ci réseau yi yëpp, yenn écran yi di jàppale Ndella, boo deful attention da nga yaakaar ne ñu ngi jàppale Ndella, mais en même temps ñoom li ñuy wax fi ñuy dóor, est-ce que foofu la? Man, je reste sur la personne de Ndella parce que acharnement bi neexuma, mais quand même man li ma ci intéressé mooy jabaru jàmbur yi ñuy wax, étudiante yi ñuy wax ak jigéen ñi nga xamante ne ñoom daanaka mën nañoo ëmb, jàpp ne su ma ëmbee tamit, su ma defee lu ma neex, su ma ci ëmb fekkee bu ma demee ci Ndella dinaa accoucher foofu, xam nga, te doom bi dinañ ko nëbb. Ah, loolu day favoriser def lu bon. Te aussi nee nañu Ndella ku ñëw ci foofu sa waaye dala naan yore lu ma kenn lekk ba pare. Des fois boo waree accoucher da lay yóbbu ba Simal. Am na ñoo xam ne am na femme bu ne moom bu mu accoucher Simal ba nu muy ñibbisee, conditions yi metti, lekkul ci jigéen buy doog a accoucher. Yooyu tamit c'est atroce, c'est atroce. En tout cas émission bi tey dina neex parce que j'espère que ci plateau bi dinañ am borom réew mi mu ñëw. Bu dee moom dafa moom réew mi wala moomul réew mi, dina ci wax lu leer parce que mook Ndella classante nañ fi ñu dégg ko borom réew mi. Tey dinañ am saa wolof ci plateau bi, donc pour ñu mun a jàkkaarloo nag def confrontation, mais en même temps ay révélation yu yoo xamante ne gars yi dañ koy nëbb wala dañ koy bañ a kii. Tey lépp dinañ teg ci plateau bi parce que position Adama Diakhaté aussi ñàkkul am na lu mu xam ci affaire yi, voilà.
Man kay dama junju gaay yi, li ma leen wax dafa leer. Nee naa leen am na ay jabaru jàmbur yoo xam ne dañuy ëmb seen ginnaaw jëkkër yi, nëbb ko seen jëkkër yi, bugguñu kenn xam ne ëmb nañu te keneen moo leen ëmbal ku dul seen jëkkër. Man kay toj naa yax yi. Ma ne leen nag am na ay étudiants. Dellu na nag Ndella am na réseau bu mu ubbi woon, am ñu fa ne. Ba pare ma junju gaay yi ne ñàkkul Adama Jaxate am na lu mu xam, ndax xëy na position bi mu taxaw nii am na lu tax, ndax ku dem bay kalaasanteeg ministre de l'enfant, xaw ma de la femme, de la famille, ah, ci réseau yi nekk di xëccoog moom, di dóoranteeg moom ay kurpeñ nii yaag ministre bi. Moo tax mu ne gars yi ñëw leen ci émission bi tey kay révélation dina am, faaw révélation dina am. Non, Sénégal dafa jot ñuy toj yenn affaires yi ci digg yax bi, bañ a weer ay vie privée, mais am na yoo xamante ni mënul xew. Xam nga sànq wax naa ba wax ay kilifa, am ku ma araftu ci panel bi ba ma ne leen baal leen ma ak, mais am na loo xam ne mënul am ci réew te sawaay ña yor doole ci réew ma neexu leen, loolu mënul ne, mënul nekk. Ndella ci plateau yi, Ndella ci rajo yi, Ndella fu ne di tuddee ay Sadio Mané, ay Aly Ngouille Ndiaye ak ay xawma kan. Est-ce que tuddeewul Antoine Diome sax ay doomu jàmbur? Ah, nañu waxante dëgg. Ndella chaîne la yoroon, chaîne, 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 du pouponnière bi kese de, chaîne da maanaam yow jàppal ne Ndella yor na clinique, yor na ay sage-femme am, yor na pouponnière, yor na réseau boo xam ne du début à la fin, c'est-à-dire am na dëkk bu tudd Simal la ñu wax, am na infirmière bu fa ne, c'est-à-dire boo ñëwee pour nëbb la Ndakaaru sa affaire yooyu, jabaru jàmbur, mën nga wax damaa tukki, sa jëkkër a ngi Belgique wala Italie, mais da ngay dem Simal, Simal ngay demee accoucher, après ñu def la ci oto indi la Dakar. Léegi boo ñëwee Dakar nga nekk foofu en même temps di gérer yeneen liir yi fa nekk. En 5 xawma 3 mois de huit bébé, Ndella yéeg na ci 40 bébé, xawma 43 bébé su ma juumul ci chiffre yi. Fan la jëlee loolu? Est-ce que trafic être humain amul foofu? C'est-à-dire que am na benn réseau boo xamante ni góor ñi ak jigéen ñi fa la ñuy, xam nga, jigéen ñi jaaxleeg affaire yooyu, yenn kilifa yi fa la ñuy, xam nga, fa la ñuy tasee di def seen i waxtaan, seen i yëf quoi. C'est-à-dire Ndella chaîne la yor du début à la fin, chaîne la yor. Bu fekkee information yi ñu jot dëgg la, voilà. Te am na yoo xamante ne man téye naa ci source yu ma ko jëlee, source yooyu yaakaar naa duñ ma nax, parce que li tax yooyu yëpp ma mën ko am, man dama xëy ma ne Sénégal fàtte nañ ñu kii dafa am problème, am jafe-jafe, nit ñi dañuy xaar ba mu am loolu ñu koy chargé, ku ne ngay wax ci moom lu bon. Ma mer gëstu nag dal ci yoo xamante ni wax dëgg Yàlla doy na waar.
Ndella elle est responsable de tout bord. Waaw, loolu moom kenn waxatu ko, parce que Ndella bu mënee dajale ay bébé, ñun ñaar la ñu jàppoon lañ ñu waxoon, mais enquête bi di gën a dem ñu ne six bébé ak beneen pouponnière te Simal xaw ma fim laa, te yëpp moom moo signé acte de décès yi. Waa léegi Jéegi Jóob xaw ma ndax ba pouponnière bi ubbi fekkoon na ko mu nekk ci direction boobu, mais moom après ci nu mu tuddati ci biir fonction moom fekk na pouponnière bi di dox, parce que mënuñu leen cee bañ a tudd de, parce que ci seen tutelle la ne. Abdoulaye Diouf Sarr, Sénégal yëpp a doon réclamer démission wala ñu dàq ko bi hôpital Magatte Lô lakkee, néo service néonatal boobu ba mu lakkee ba mu dee, ba liir ya dee ak bu Tiwaawan xale ya dee ca, moom nekku fa woon, mais Sénégalais yëpp a doon demande démission. Finalement démissionné wul ba ñu dàq ko. Kon ñii tamit dañuy dem, dañ leen di demander ñu rendre ay compte. Ndella moo ko def, ñoom nekkuñu fa woon. La wax nga dëgg, daanu dajul suuf, waaye ñoom kon nag ñoom lan la ñu doonee autorité bu ci seen yoon nekkul? Kon lan la ñuy waxee ne état seen yoon a ngi ci kat, ndax ñoom ñoo gàlloolu, ñoom ñoo gàlloolu. Ndella moom waxatuma ko, Ndella moom dañ koo war a punition yu tar, sanctionné ko ba xel kenn dootu ko daj, ndax mënuñoo nekk cim réew am gouvernement.
Am ministre de la femme, am ministre de la santé, am direction de la petite enfance. Waa li yëpp xew fi nag te ñoom yëguñu. Ndella amul woon autorisation la ñu wax, dëgg la, ñoom joxuñu ko. Waa léegi nag ñoom ñu lan ma war a tax ñoom ñu seetaan ba lii am te Ndella nëbbatuwul, laqatuwul. Chaque jour Ndella ngi wone ay bébé. Ñoom dañ ci am responsabilité de, neexul ba neexul, waaye am nañ ci responsabilité. Léegi nag ñi woo ñi di leen saaga, nañu dem saaga ji ñoo ko Baye Diouf mi yore woon direction de la petite enfance, ndax tey jii dégg naa ko mu ne li ci xew waa direction de la petite enfance dañ ci am seen responsabilité, comme man li ma gëm.